Non, loolu yàq lu yàq métier, métier la. Lu yàq métier. Dama doon liggéey làmb ji, am nu mu demee ci man, ma bàyyi liggéey bi, continuer làmb ji. Tey dama waxoon ba ma bëree ba pare damay récupérer. Wax dëgg Yàlla nii nag dégg naa lu ne ñii ne da ne woon day kii 3 ans wala non 3 ans, dama ko ñaan Yàlla defaat ci làmb ji bay noppalu 3 ans, 3 ans su ma koy noppalu ma bàyyi bëri ko. Ci diggante bi am mbër yu bari yi fi am combat. Tapha Tine bokk na ci fi am combat. Wax dëgg Yàlla man aw ma lu may sóor ci benn mbër mu mën a doon, mais comme damay liggéey, tooguma fi di xaar kenn mu bëree ba pare pour mu bëree moom. Su ma gisee opportunité, dama waxoon damay noppalu, noppalu naa ba pare. Opportunité bu amee ma jël combat, dama ko jël, amul xaj wala seen. Mais ku ma xam xam ni man wax dëgg Yàlla ay tànn adversaire wala non, man lu ma gën a saf sax laa gën a bëgg.
Est-ce que Tapha Tine bokk na sa plan?
Non, bañu bokk sama plan parce que tey mbër la mosuñu bëre maak moom.
Parce que mosuñu wax Modou Lo Tapha Tine bokkul ci waxtaan bi.
Ah non, en fait loolu bokkul woon ci waxtaanu làmb. Xam nga làmb nag moom lu nit ñi di wax lay doon.
Waaw, waxtaanu làmb, bien sûr.
Mu ñëw tàbbi ci loxo promoteur yi ñu tëgg ko. Mais amaana avant may bëri ay ñoom Boy Niang, ñoom seen waxuñu sama digg ak Tapha Tine. Bëri na fekk Eumeu Sène am ndam, ñuy soog wax moom loo Tapha Tine.
Ouais.
Te wax dëgg Yàlla ci diggante bi jël na fi combat ak Eumeu ak Balla Gaye. Man nag su ma décidé pour bëre, nekk moo fi di xaar pour mbër bëre ba pare may dem jël adversaire. Non, adversaire yi nekk suma kanam, maanaam disponible, promoteur bëgg ko, su ma waxee damay bëre. Loolu kese la, mais amoo benn ku may sóor wala ay wax na ay wéri di yaram wala yoon. Non, wax dëgg Yàlla wéri di yaram rek soo ko amee xanaa doo am licence normalement boo jaaree ci voie normale bi. Boo defee visite médicale, boo defee visite médicale doo apte. Te alhamdulilah maa ngi entraîné.
Mu ne sa loxo, sa loxo bi, sa loxo bi.
Non, ça va, ay blessures yu ndaw la yi nga xam ne xam nga wax dëgg Yàlla te maa ngi ci traitement yi day wér. Kii moom laa doon bëre avant sama combat ak Ama Baldé la. Ci laa bëre Ama Baldé, ci laa bëre Boy Niang. Mais wax dëgg Yàlla aw ma ci waaye aw ma ci waaw waay muy bëre ñoom comme ni mu mel noonu rek, mais aw ma benn problème mu santé bu mu mën a tee bëri, parce que su ma amoon problème santé, man santé du ma ko foowee.
Ci loxo bu metti bi. Bi ngay bëree ñoom sa loxo bi ngi metti.
Wax dëgg Yàlla lu kiiwul ci man damay dem toppatoo ko, ñëwaat, lu may jël ma jël ko vraiment.
Waaw.
Tax na alhamdulilah maa ngi am wér 100 %, nekk samay entraînement.
Ñu ne pourquoi Siteu, Matar wax na ko, mu ne pourquoi Siteu te yow yaa ne woon yaag Siteu am nga lu ngeen bokk ay parents.
Du bokk ay parents. Xam nga làmb du sax làmb, sport de manière générale. Ay nit bëri taxuñu nekk ay ennemis. Li may wax chaque fois rek, làmb dafay boole mais waru tàggale. Te pourquoi pas kon bu dee Siteu booy bu cool la, du ma ne booy sama morom, sama génération la, mais booy bu cool la.
Non, Siteu yaa ko mag.
Man ku mu doon bëreel ah
Siteu yaa ko mag.
ba tey su ma ko magee
Ah, yaa ko mag, yaa ko jiitu ci làmb bi ngay dégg daal Siteu mi ngi doog a dugg ci combat.
ba tey, mais comme ni ma wax rek, moom it def na ay preuve am. Xam nga fii tamit kenn du xeebal kenn lu mu def. Wax dëgg Yàlla def na ay preuve am tey ba ku bëri la dëgg rek, defe naa moom yegsi nga cour des grands. Amatul benn grand bu la war a mën a bañ. Te làmb bu neex la. Siteu Kader ki seen papa yi bokku. Kader kooku mooy denc suma rakk bu jigéen amilo Kader moo koy nuyu de passage.
Ki mu bokkal baay mooy denc ah ku koo xam seen ñaari baay yi ñoo bokk.
Waaw, seen papa yi ñoo bokk. Ñoo bokk waaye defe naa day bàyyi kooku mooy denc suma sama rakk bu jigéen ki ma bokkal papa waaye sama rakk moo bokk.
Doomam mooy denc sa rakk boo bokkal papa.
Sport la. Ñu bëre taxul ñu nekk ay ennemis. Te li may wax lu ma yéene keneen sax, pourquoi ma yéene ko moom muy tey xaalis bi mu ciy gagné wala leneen moom bu gagné seen kër la yóbbu, man suñu kër laa yóbbu de. Làmb la, tollu ma fu may waxtaanee làmb wala yooyu noonu, parce que ba mu taxawee léegi bari na ay yooyu dégg yooyu commune ak yooyu. Man rakk wala mag bi ma bokk la ndey ak baay bu lekkoon suma avance su ma ko jekkoo mooy loolu du ma ko yërëm saa jaaxaan.
Da ngay bëri moom sans problème.
Non, su ma ko jekkoo du ma ko yërëm. Parce que làmb la, def na ay preuve mu yegg si fu mu war a yegg si. Man pare naa pour bëre ñi ma war a bëre wala ñi ma bëgg bëre. Ñenn ñi am nañ ay combat. Du ma fi nekk di xaar kenn. Du ma fi nekk di xaar kenn. Loolu moo tax ba ma jàmbaar seetse muy combat bu jaadu, man ma jël ko sans problème.
Am nu amoon na xëccoo wala yow si bi ngay bëri bi la jàmbaar di wax amul yeneen promoteur yu tëgg sa combat?
Ah, comme ni may wax rek, man maa amoon
Parce que dafa mel ni après le combat contre Boy Niang dafa mel ni joxe woon nga foofu it sa kaddu pour bëreel jàmbaar prochainement wala
waaw, parce que ñoom it xam nga lu olof di wax gën a jege gën a yay.
gën a yee.
Te Yàlla musul dogal ñu bëri sama combat, ñu tëgg sama combat. Te nag lu may yéene promoteur bu diggi jàmbaar laa koy gën a yéene.
Parce que tey ñoom ñoo ñëw Parcelle. Li may wax chaque fois, mbër yi nga xam ne ñu bari dañu waroon toog amuñu combat. Man ma dem génne suma xaalis wax ay promoteur pour ñu tëgg leen. Ñoom ñooñu dañuy ñëw ñëpp fexe ñu bëree. Tey loolu benn développement ci làmb la, mais dañuy jàppale ñu waa Parcelle bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba tax na tey ñoom bu ñu bëggee sama combat ci ñoom la des. Moo tax ba mu bëree ba pare wax nañ ma promoteur nag woo nañ ma de gauche à droite di ma wax combat, mais comme ni ma waxoon ci laa nekkoon nag. Même ñoom ba ma leen joxee sama kàddu après waxatuma dara parce que dama nekkoon am benn temps bi nga xam ne dama sama temps bopp la.
Da nga bëggoon a moom sa bopp.
Te li ma la wax saison bi ma jugee xaw na metti, xam nga coow li bari ci, xam nga amoo vie de famille normale. Tey nag day laaj nga jël benn break bi nga xam ne isam la di nga jox sa famille lu ñu moom, jox sa njaboot lu ñu moom.
Li
Loolu woon ba ma ci pare jàmbaar ñëw dama leen acca ñu décroché sama combat ak Siteu.
Làmb jaa ngi évoluer, xeex bi bari na, xëccoo bi làmb, loo ci jàng? Parce que gis nga léegi mbër yi dañuy am ñaari combat comme ni nga amee woon ñaari combat, te léegi loolu daa bari, te loolu yëpp mu doon xëccoo boo xam ne mi ngi nekk ci biir promoteur.
Xam nga sport moom Xëccoo promoteur yi arrangement mbër yi la parce que dafay yéegal enchères yi. Mais nag li ñuy wax concurrent day am fépp, mais na loyal, tegu ci yoon. Parce que xam nga bëgg nañ promoteur yi bari, ku mën tey suba nga mën, gannaaw suba nga mën. Concurrent bi baax na ci mbëri de, lu baax ci mbëri la parce que day yéegal enchères yi.
Yéen a ciy gagné quoi.
Bu kii ne saa waay saa kenn saa et quelque, bu kii ne juróom kenn juróom et quelque, xam la. Mais nag na loyal quoi, bañ a néewal doole, lépp ñu jëm ko teg ci yoon.
Fi ñu toll Fi ñu toll cachet Modou ci fan la toll?
Ah, fu mu daan toll rek Bécaye.
Ay 130, 140.
Non, léegi évolué
Il paraît que
Bécaye,
na le cachet d'un roi.
yaa ngi 150 combat bi.
Bécaye fu kese yi daan toll rek.
Non, le cachet d'un roi.
Yow ñaata ngay fayee ko chaque weer?
Non, man ba ama fay kootuma.
Léegi sa chiffre d'affaires par année ñaata la ci Bantamba bi?
Ay perte 10 %, quinze pour cent
Ah, santal Yàlla père, kenn di liggéey ci perte bi di continuer di liggéey.
Dañuy
Liggéey la suñu métier la, xam nga wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy bay suñu waar, Yàlla moo ñuy dimbali, xam nga ñu ciy suturlu.
dañuy góorgóorlu.
Ñu ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam te luñ ci am tamit Yàlla barkeel ko ba ñu ci mën na def li nga xam ne lu war la daal.
Fadam.
Waaw, yaakaar naa ne Modou Lo jël na Siteu HBK, muy combat boo xam ne nii amateur yëpp yaakaar nañ ne bokk na ci combat yi nga xam ne nii.
Waaw. Et baal ma balaa ngaa dem, kii yaa ko moom. Fës na guerre. Dan la ko jox, ki la ko jox.
Fausse na guerre.
Mbasin la mooy Lama boutique.
Ah macha allah. Ah macha allah.
Sa sœur la ak As Gay.
Ah macha allah. Parce que ah macha allah, yal na Yàlla barkeel waay.
Voilà, ñoo la ko jox fës na guerre. Ah, ñu ne kii, waaw, ñu ne kii bu Modou Lo ñëwee ñu jox ko ko mu doon mbubbu koriteem.
Ah, waa Fausse na guerre di leen remercier. Lu rëy la. Macha allah, macha allah. Ah, di leen remercier bu baax a baax ah.
Waaw, waaw.
Yal na Yàlla yokk lépp waay incha allah.
Voilà, ñoom danoo bokk ci sunu ay sponsor.
Vraiment thank you. Ah macha allah, macha allah, merci.
Et puis yi nga fi gis nii yëpp ñoom ñoo ko def, bokk ci liggéey bi daal, di jàpp ci liggéey bi.
Ñoo ko def. Ah macha allah, macha allah, macha allah, macha allah.
Et puis ñu war leen a gërëm bu baax a baax a baax.
Di leen ñaanal Yàlla yokkute incha allah. Parce que lii moom vraiment lu rëy la daal.
Waaye
Yàlla yokk leen baax.
Yaakaar naa ne sax as ci loolu nag lu ñuy profité félicité xaritam benn doomu ndeyam bu ñu ñaan si Getzner, moo ma solal nii ci plateau bi nii tey.
acca bisimilah. Waaw.
Ousmane Sy Getzner, yaakaar naa ne réew mépp xam nañ ko. Moo ñu indiloon cadeau boobu ñëwoon ci yow ci wàllu Getzner fële ca làmb ja, moo ma jox, moo ma solal lii ma sol. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na place yëpp gën a yokk. Waaw, di ñaanal Ousmane Sy Getzner, doomu réew mi la te li mu am moo ngi koy bàyyi ci réew mi.
Amin incha allah.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Waaye fi may ñëw ak Modou Lo rek mooy dafa jël Siteu. Siteu nekk benn phénomène ci làmb. Ñu ngi koy félicité Mansour Ba bi nga xam ne nii ak Bayam Père Ba bi nga xam ne nii yàgg nañ seen yàgg, seen loxo yàgg naa dugg ci làmb. Mais li ma koy laaj, Modou Lo jël nga Siteu, te bi ngay jëlee combat yi nga jógee dafa amoon lu taxoon nga jël ko. Nga nekk roi des arènes, tekki ñaari combat am victoire, nga jël Siteu. Siteu nekk benn phénomène boo xam ne bruit bu bari moo nekk ci moom. Sa combat ak Siteu, say supporters yi nga xam ne nii lan lañ ci war a mën a xaar?
Ak communication Siteu ci boppam.
Ñi nga xam ne ñoo waaw, lan la waa Parcelle war a xaar ci seen diggante Siteu? Na ñu bëri dañoo jàpp ne Modou Lo dafa bëgg a bàyyi couronne bi Siteu. Waaw, léegi loolu waa Parcelle lan la ñu war a mën a xaar ci loolu?
Bàyyi sa wax la. Loolu sa xalaat la. Ah, di leen wax waa Parcelle Yàlla dogal na ni bis waratul mën a rëy ci ñoom parce que am nañ bis bu nekk. Ah, di leen wax ñu waaj comme lu ñu dajoon ci combat maag Ama Baldé rek. Parce que man moom j'aime bien combat bu bari coow. Man waaw su ma sañoon moom saa yi combat yëpp coow lay doon.
Sa diggante sa diggante Siteu, sa sentir nga ci Siteu
Loolay jaay làmb, loolay neexal làmb.
Coow lu bari.
Non mais loolu mën da ñàkk la.
imposé la ci coow dugg ak yow ci biir weeg yëpp.
Loolu mën da ñàkk la, loolu lañ ci xaar.
Man je suis prêt di wax waa Parcelle, fépp fu supporter Modou Lo nekk, pare leen ah.
Luñ ci mën a xaar combat boobu?
Lamb bu jaay boppam, lamb bu am coow bu tegu ci yoon, lamb bu neex bu jour ba.
Jàpp nga ne Siteu dina dëggal boppam xeex ak yow?
Ah, loolu nag, loolu moom nga koy laaj, wax dëgg Yàlla.
Bu Siteu xeex ak yow?
Ah.
Bu taxawee dëggal boppam ne day xeex ak yow?
Ah, ma def ko li ma def moromam rek, incha Allah, moromam.
Siteu ñeme nga koo def comme ni nga def ay moromam?
Ah, leneen lan moo ci am encore?
Modou Lo.
Ah.
Siteu bu dëggalee boppam ne day xeex ak yow, lan moo ko ci mën a fekk?
Li dal ay moromam dal ko.
Lan moo dal ay moromam?
Bu ñëwul ci sharia.
Ah.
Bu ñëwul ci sharia.
Lan moo dal ay moromam?
Waa, xanaa dégg muñal rek, dégg du courage.
Siteu bu dëggalee boppam, dégg li Ama Baldé dégg ak Boy Niang li ñu dégg.
Ah oui, incha Allah.
Buur ñëwal.
Jërëjëf Alaaji Sàppali.
Man fi ma bëgg a
Bay baax dem.
Waaw, man fi ma bëgg a ñëw rek.
Ñaari présentateur yi.
Modou, dafa am lu amateur yi, dafa am lu amateur yu bëri di waxtaane ci réew mi. Te làmb bu ñu koy wax, amateur yi ñoo tax. Te sénégalais yi dafa am combat yoo xamante ni dañ ko doon xaar. Da nga jóge ci Boy Niang numéro 2. Tapha Tine mi ngi fi. Sa digganteeg moom combat jànk la bu ñëpp doon xaar. Combat boobu échec.
Échecgul, dafa am combat ci diggante bi.
Non, avant muy am combat ba la ko Tapha Tine bëggoon. Avant muy am combat. Mais bi mu déggee ni Modou bëriwul ak Tapha Tine, ci la dem jëli Balla Gaye numéro 2 muy revanche. Bi ci des mooy Reug Reug dafa ñëw bëri ak Bombardier. Bombardier bi nga bëri ak moom, moom moo la daan ñaari yoon. Reug Reug ñëw Non, moo la daan benn yoon.
Benn yoon.
Foofu Ñaari yoon.
Baal ma.
Wala Yóbbaale.
Fawzeyni moo ko ne ñaari yoon.
Baax na.
Moo la daan.
Yóbbaale.
Léegi moo la daan. Moo la daan benn yoon. Bombardier. Mais Reug Reug ñëw daan Bombardier. Ne nañ ma jox Modou Lo. Nga ne ko du ma bëreeg yow, demal ci Franc. Lan moo tax nga Demal, lu tax nga ne ko demal ci Franc?
Nga ne ko demal ci Franc.
Parce que ci Franc la war a dem. Moo Franc mooy làmb ji. Teggi na nag jëli yeneen combat, xam nga. Mais ñoom ñaar waaye wiri wiri jaari ndaare la, Modou Lo Balla Gaye la rek. Ñoom ñaar lu mu yàgg-yàgg làmb da leen di boole. Incha Allah bu ñu Yàlla may dal ak fekkee.
Jërëjëf yaa
Da nga bañoon a jël Reug Reug pour empêcher Franc.
Non, moo Franc moo doon combat bi. Ay, mais am na yeneen combat, Franc it am na combat yu bëree bëree rek, wiri wiri jaari ndaare.
En tout cas Reug Reug ñeme na lool.
Parce que combat boobu non mooy Ku bëgg dafa parce que li mu bëgg bëri man la, c'est normal mu communiquer noonu.
Ñeme na lool. Mais li ngay def gars yi bés boo ko
Moom kii wax na tamit, kii wax na.
Parle du combat.
Siteu.
Mame Balla.
Siteu.
Mame Balla wax na.
Waaw.
Buur am na loo fa denc, indi ko.
Am na loo wax, dama ko fàtte sa première question bi nga wax.
Waaw, ma ne Tapha Tine waaw.
Waaw, samay staff kenn waxu ci wala man mu jógee ci man Modou du bëri Tapha Tine. Non, du ma mbër buy moytu benn mbër. Wax dëgg Yàlla, mais comme man maa waxoon dama jël break. Ci diggante break bi moom jël na fi Balla Gaye. Su ma paree nag man wax dëgg Yàlla nekkuma fi di.
Mais dafa am ñu naan Modou Lo dafa am problème bu bëri ak njool.
Waaye yow dama lay laaj ndax yow gëm nga loolu yow? Yow gëm nga loolu? La de Guiers du njool.
Ndax dëgg njool la.
Boy Niang du Waaw, Boy Niang du njool.
Balla Gaye numéro 2 njool la.
Gris Bordeaux du njool.
Boy Niang
Kon bon problème la am ci bëri njool wala ponkal, loolu dara.
Même Siteu njool la ah.
Waaw, Siteu tamit njool la.
Siteu njool la.
Waaw, oui, moo tax.
Waaw, surtout en parlant du combat de Siteu Modou Lo.
Ah, may naa ko Babacar, garaawul.
Ayca Babacar, vas-y.
Ñëwal.
Siteu Modou Lo.
Xaj nañ ci bool la.
Saison début saison prochaine la.
Incha Allah.
Est-ce que Modou a déjà un programme?
Ah oui, parce que ñun kay moom wax dëgg Yàlla suñuy entraînement lépp dañ koy planifier.
Tout à fait.
Planification bu ci gën a neex mooy nga xam fi nga jëm. Tey ñaata temps moo la dese ci combat. Nga mën a planifier course yi physique wala musculation, lutte bi jëm foofu noonu. Wax dëgg Yàlla planifier nañ lépp.
Avec Siteu. Avec Siteu, le connaissant, c'est-à-dire fan ngay gën a orienter sa préparation?
Ah non, xam nga nag kenn du jëm guerre tamit naan nag saa waay tamit ngànnaay bi laay indi wala nii laa koy nii laay fii laay placé wala yooyu noonu. Làmb la bu taxaw la, jëm nañ ci, des na temps. Lu ñu yaakaar ne ñun incha Allah dinañ may ndam, dinañ ci nekk.
Sànq da nga jox une petite analyse ci combat Siteu Lac de Guiers. Nga ni ku bëreeg Lac de Guiers, tu as frappé à la porte des VIP.
Waaw.
Donc am nga loo apprécier ci combativité am boobu?
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, ku wax dëgg tamit te Yàlla tax, ñëpp favori lañ ko joxoon à 100%. Xam kenn foogul ni woon combat bi na yegg foofu noonu. Tey mu ñëw, xam nga, def li mu war a def ba combat bi à terminé foofu. Maanaam mérite la ci moom. Da nga xam ni kenn suuru ko woon, mu ñëw def ko, mooy am na ci mérite. Ba tax na mérite boobu dañ ko koy nangul.
Comme li nga wax rek, Lac de Guiers ku bëre ak moom wala nga bëri Gris Bordeaux, maanaam dugg nga, dugg nga, yegg si nga.
Di yegg si nga. Ku bëreeg Lac de Guiers.
Waaw.
Waaw, man ñaari question la, Modou.
Vas-y.
Si toutefois que Siteu devient le nouveau roi des arènes.
Sax nga wax.
Est-ce que non, non, c'est une question. Moom moo tax ma ni si toutefois que Siteu devient le nouveau roi des arènes, est-ce que tegg tuuma boobaa dina yomb? Ñu ne da koo xaalal pour jox ko couronne bi, ñu ne mbokkam la, ñu ne da ko bëgg a may xaalis. Pape Matar Mbaye laaj na ko, muy laaj boom importance, parce que du moom moo ko wax, mais opinion bi ñoo koy wax. Te aussi opinion bi li ñuy wax aussi dafa jar a tenir en considération. Si Siteu devient le nouveau roi des arènes, est-ce que duñ ne ah alhamdulilah, c'est ça que Modou Lo avait voulu?
Man yow li ma la wax gëm nga ko ou pas mooy.
Man waxuma man
sama mag wala sama rakk bu mu bokkal ndey ak baay su doon bëree jël suma avance du ma ko yërëm. Wallahi lazim. Mala nag ñurul ñoom. Waaw, tollu ma foofu. Man foo sax bëgguma ci gàcce, foo laa la wax. Tey ñu daje fii rek tey faram nii wala berbagaay sax bu ma ko joxoon. Am na ko ma doon tooñee sànq bu may ñëw quoi. Est-ce que sax ku ma joxoon imaam koñ ba dinaa ko kii, su ma ko jeexoo dama ko yem. Imaam koñ bu ñëwoon ba ne kaa ñu bëre sëñ bi. Am na benn imaam moo ko defoon, Malick sama baay la, maa ngi koy nuyu.
Ba da nga mbot.
Maanaam foo sax xaw ma ci caaxaan, wax dëgg Yàlla, waxuma la nag.
Wure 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 sax boo wure sa doom boo sañoon yaa koy gañ.
Man façon nit boobu laa, wax dëgg Yàlla, ma ne ko foo sax bëgguma ci ku ma ci gagné.
Modou sànq
Waxuma la nag moom dëggantaan.
Mais tarkindaa yi ngay bëril ak seen coow lu bari.
Miin nañu coow.
Ak seen bari waay.
Dama la.
Dëggal seen bopp, slogan yi Siteu bu jàkkaarloo Modou Lo. Yow laay waxal Modou Lo 200 francs.
Coow lu ne am nañ ko. Amul coow lu ñu mënul dëkk.
Mais gis nañu Boy Niang xawoon la énervé ci communication.
Waaw, surtout ba mujj ba.
Comment te xam nañ ni Siteu.
Du ragal.
Waaw, voilà, en fait Moom bagaasam.
Du tapet. Tarkindaa la.
Ëpp na ay bagages sax Boy Niang.
Li ma lay wax rek saa waay ne ko lu ndaw lu néew lu ñu def ci làmb. Wax dëgg Yàlla waruñu gis luñ ci jaaxal.
Lu fay di fekk ko fi.
Muy ci coow wala ci jëf. Wax dëgg Yàlla. Pare nañ pour dékku lépp lépp, gérer ko nag quoi. Xam nga loolu du problème.
Modou, sànq sa biir wax, da nga laal benn point, mais da nga ko romb te gars yi baa ngi ci xel. Bi lay Babacar sëkkatalee, da nga ne ko ñaanuma Yàlla sax def lépp 3 ans ci làmb, muy lu sama lu ma bàyyi xel.
Di toog di noppalu 3 ans.
Waaw.
Te génnuma ci làmb.
Voilà, te génnuma ci làmb. Te ñetti xale yi, man dama jàpp ni que bu dee sur les 3 ans yi Modou Lo opté ne moo ko dese ci làmb, gëm naan dina bëre ak Siteu, bëre ak Sa Thiès, bëre ak Omar Kane, Reug Reug bu ca. Est-ce que ñetti xale yi bokk nañ ñëw ci sa option avant nga bàyyi làmb?
Reug Reug xanaa bu jëlee Franc ba pare. Mais su ma la waxee dëgg moom bokkul sama plan.
Bëre ak Sa Thiès.
Bu jëlee Franc ba pare quoi.
Xaaral, bu jëlul Franc doo bëreeg moom.
Non, parce que mooy li may wax chaque fois rek, du xeeb du dara. Mbër la moom it, def na ay preuve am. Mais tey du ma nekk ak suma poulain, ñëpp di wax combat bi bu jaadu la. Man ma bëgg ko.
Détourné.
Waaw.
Jaar fële di bëreeg Boy.
Franc nga bëgg a xàll
Lay xàll quoi.
Sama Du xàll.
Reug Reug mi bëreeg Bombardier yi bëri ki démb daan ko yor avance su Boy Niang, jàpp nga ne que dina def rétropédale di bëreeg Franc.
Franc moo ngi ci 14 combats, amul benn défaite, macha Allah, Yàlla bu mu dégg mu ñël ci làmb. Amul ku koy bañ ci làmb. Te ñoom ñaar gis nga.
Derby la.
Da may fàttali rek Modou Balla Gaye bu njëkk ba. Fu ñu fekkante ci fu ñu kii jaar ni kii jaar ni, non, ñoom ñaar moom.
Dafa yàgg depuis seen mbapat yi.
Logique la quoi.
Waaw, ba tax na ñoom ñaar. Ñoom mooy làmb ji.
Bëgg nga bëri Sa Thiès.
Daal saa yi kenn du xalam.
Non, Sa Thiès.
Kenn du xalam di ca jaay. Saa yi nii.
Sa Thiès.
Waaw.
Jël naa lu ma doy mbubb ak tubéy.
Muy laaj.
Muy tarki ndaay.
Tarkindaa yi, waaw, ñoom day man na ñoom man na looloo ma jaaxal.
Non mais nag ñun jaaxaluñu wax dëgg Yàlla.
Waaye jàmm nga nii.
Waaw, léegi léegi
Bu Sa Thiès daanee, bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène, di nga ko may chance ou pas?
Tollaguñu foofu d'abord am na ci.
Mais est-ce que bokk na ci sa plan, xalaat nga bëreeg Sa Thiès?
Kon ñeme woo waa kër Double Less, li ngay wax dëgg la.
Man aw ma lu may ragal. Su ma leen ñëwee, su ma leen ñëwul du ma leen jël deux fois. Su ma ñëwul aw ma lu may ragal.
Mais ba
Est-ce que bokk na ci sa plan nga bëre ak Sa Thiès?
Nii daal Kii moo nekk suma kanam, Siteu.
Siteu.
Ci loolu laa nekk, ci loolu laay focus, incha Allah bañ génn ci ak jàmm.
Siteu moo nekk ci sa kanam, te yéen ñaar da ngeen bokk adversaire, benn adversaire bu ngeen bëree, muy Lac de Guiers numéro 2. Ñu gis bërki démb ni mu bëree Lac de Guiers numéro 2 ci biir arène nationale.
Dëggal boppam.
Ak dëggal boppam. Façon bi mu bëreek moom.
Njàmbaar gi.
Li mu am ca Lac de Guiers, mbër mosu ko am ci moom. Boo gisee Siteu boobu, beneen Siteu ngay gis. Loolu amul dara lu mu lay déstabiliser ci sa diggante Siteu?
Bal, wax dëgg Yàlla, mbër yi ñu bëri ci làmb yi, amatul adversaire bu ñu war a mën a jaaxal. Gaa Siteu mosuñoo bëre, mais wax dëgg Yàlla, làmb la mu ne suma kanam, du ma xaar benn mbër di jël kii wala jël moom moo fi nekk, amul avance ma jël ko, mais amul lu may sóor ci moom wala mu may jaaxal ci moom. Man c'est comme ça, du ma jël benn mbër di am lu may sóor ci moom, ku mën a doon nag. Aw ma lu may sóor ci moom.
Ba ci Bëre baag xeex baag gisoo
Li may ñaan. bëre ba xeex bi yëpp, li may jàpp, li may ñaan mooy bu bis baa, incha Allah, amul fenn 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 fu mu ñu war a mën a jaar ci ñu teg yëf yi ci yoon. Te làmb la, ñun dañ koy jox akam, lépp lu mu war dañ koy def. Wax dëgg Yàlla, amul lenn lu may sóor ci moom.
Babacar nee na yéen a bokk benn parrain commun, muy Yaxya Diop Yékini. C'est une question très importante. Et Yékini dans tout ça, ni mel ak yow, mel ko ak Siteu.
Non, lu ñuy wax.
Noonu ni bu Yékini, maa ngi lay nuyu.
Seen asamaan jarul buuxante. Yékini suñu grand bu baax, dañ koy nuyu de passage, di ko ñaanal Yàlla jàmm. Moom moo tere projet bu baax a baax. Loolu yàqul dara ci làmb.
Sport la.
Sport la, li ma lay wax.
Est-ce que taxaw
Tey exemple mag Papa rek, exemple la.
Waaw, der bi parcelle coow la.
Moo gën a jege. Doon fréquenté làmb jër ñu war a bëri, dañu bëree. Exemple la.
Après continuer relation bi.
Mais est-ce que yow kon li nga doon wax fan yi kon ci biir Pikine, Ama Baldé, Boy Niang bokk ay adversaire ñu bëri, kon loolu yàqul dara ci làmb.
Mais dama ne dañu ne yéen li may wax yàggul.
Wallaay.
Gaston Mbengue jël na avance jox Lac de Guiers, ni ko da ngay bëreeg Moustapha Gueye. Jël avance jox Balla Gaye, ni ko da ngay bëreeg Moustapha Gueye.
Ah ouais.
Moustapha Gueye ñu jox ko ñaari avance.
As.
Mais ñu bëre ba pare te coow amu ci, kenn xuloowul, kenn xeexul. Pourquoi tey jii boo joxee kii avance kee xuloo?
As.
Fan lañ ko teg?
As.
Ayca, bismillah.
C'est-à-dire soo xoolee le cas de Franc, ça dafa nekk luy peser ci Modou Lo.
Sur ses épaules, oui.
Comprendre.
D'accord naa.
Donc peut-être ñoom arrivé guñu foofu, mais ñu ngi koy.